Kon damay wax ne moom Mamour Diallo moo ne ko lépp loo bëgg dinañ la ko defal. Te bu leen fàtte ne Mamour Diallo moom contentieux bi mu am ak Ousmane Sonko.
Ok, 94 milliards.
Mooy Ousmane Sonko daf ne ko yow da ngaa luubal 94 milliards.
Absolument.
État bi làq la. Léegi nag Mamour Diallo moomu ñàkk postam. Mame Boye Diao remplacé ko. Du loolu, c'est important ñu xam contexte lu tax mu am ci intérêt.
Affaire 14 14.
94 milliards yooyu dafa gëm ni bi ko Sonko génnee moo tax mu ñàkk postam, te ku xam DGID xam ne poste bu neex la. Léegi nag Ousmane Sonko rek laa gis mu liggéeyee fa 15 ans, mënuñu am benn pièce bu ñu mën a génne buy wane ne dafa luubal alal kenn wala dañ ko faa ger. Loolu lu am importance la. Man nag dama am ay xarit yoo xam dañ fay liggéey. Ma xam seen train de vie. Jàngandoog ñoom université.
Dëgg la.
Man ba léegi dama may jaaxal nan la Ousmane Sonko mën na liggéeyee 15 ans à la DGID. Amul benn moyen bu ñu mën a génne ñoom état bi ni mos naa dem ci benn entreprise ñu jox ko fa dara wala dara, ak ni ñu ko toppee pendant des années. Loolu ça pose problème. Beneen bi mooy pour daaneel ci audio bi. S'il te plaît.
Non, audio bi mënuñoo daaneel, audio bi moom day leer, mënuñoo daaneel.
Xam nga audio bi tam ma fay daaneel. Mooy audio bi boo demee ba ca 17e minute ba.
Waaw. Ak mën a Chronomètre.
Jëm 18e. Ndaw si Viviane ne ko waa yéen góor ñi génn leen. Ñu daal di génn pièce bi. Nga koy sentir parce que moo ko wax ñëpp yi dégg. Mu daan ne ko waaw léegi ma taalal la clim wala ma taalal la ventilo, ma taalal leen clim wala ma taalal leen ventilo bi. Mu ne ko non, man kay soxlawuma clim, soxlawuma ventilo, xaaral sax ma fay sama téléphone bala ñu ma fee woo.
Soxlawuma café.
Soxlawuma café, soxlawuma dara. Ñu ne karaj. Waa léegi bañ fa desee moom ndaw si, ma ne procureur.
Dañoo waxtaan rek.
Un. Ah non, waxtaan wa jeex na. Moom li mu doon wax wax na réunion ba.
Nga ne Bu leen dagg, bu leen dagg.
C'est important, xoolal.
Demal, demal.
Xoolal, réunion ba jeex na.
Bul dagg, waaw.
Réunion ba may ma rek, réunion ba jeex na.
Waaw.
Booba fekk na réunion ba jeex na parce que wax na bañ tëj.
Waaw.
Bañ déggoo, ñëpp di dégg ci audio bi que réunion bi jeex na parce que réunion la woon. Ndaw si naan ko waa aji déglul wax ak sa tonton. Mu naan ko man am nga sama at yi nga am moom la sama doom am sama sa papa la et cetera. Waa léegi papaam la, réunion ba jeex na. Léegi lu ca indi génn nit ña fa ne woon, lu ca indi tëji buntu, lu ca andi naan non léegi bàyyil ma fay sax sama téléphone. Léegi bol ba loolu lépp amee léegi pour lan lañ doon def loolu c'est important. Moom aji moment boobu ñu tëj lépp daal ne bu dara yëngutu. Nañ ñu bàyyi affaire bi yëpp, ñu fay affaire yëpp.
Lampe bi fay na wala?
Lépp fay. Ah, xaw ma lampe yore, mais nee na clim yeeg yooyu bu ko kenn taal. Waa léegi damaa bëgg nit ñi wax ñu entre la 17e et la 18e minute bi affaire yay fay, problème yay commencé.
Maanaam bi aji coupé enregistrement.
Léegi bi ñuy coupé lépp ak aji di coupé enregistrement ba.
Waaw.
Waa léegi lu fa xew loolu procureur mën nañu cee leeral.
Yow loo jàpp ne moo fa xew?
Mooy Mamour Diallo, xam nga lu ma gëm man, encore une fois je l'ai dit.
Mais moom
Je l'ai dit.
Moom li nga jàpp la jàpp.
Léegi je l'ai dit et je l'assume, man je l'ai dit et je l'assume. Mamour Diallo li mu def, parce que dégg naa benn avocat tappalekat aussi boo xam ne Avocat transhumant la, transhumant.
Non, man yaakaaroon naa benn tappalekat rek. Ah, transhumant.
Avocat transhumant boo xam def na benn interview tey ci benn journal, ma gis mu naan amul benn valeur juridique les audios. Waa léegi dañu na fàtte bi ñuy jàpp. bi ñuy jàpp May ma rek, may ma rek, may ma rek, ca laa jëm.
C'est pas vrai, li mu wax, li mu wax du dëgg.
Ami Collé ba ci l'adjoint à Sonko la, nu mu tudd? Birame Souleye, lu ñu ko jàppee du ci xarala yi lañ jaare pour jàpp.
Téléphone.
Assane Diouf mi fi toog démb, lu ñu ko jàppee du ci xarala yi lañ jaare. Clédor Sène, lu ñu ko jàppee du ci ay audio lañ wax ne moom la envoyé.
Ndaw soosu tam.
Léegi, mais non, ñii ku ñu yàpp, ku ñu yàpp ñu naan non amul benn valeur juridique te ñu jàpp ci ay nit tëj leen ci kaso bi. Léegi ñu ni non, audio yi amul benn valeur juridique parce que xam nañ ne audio yi baaxul pour ñoom.
Kon day
Xam nga liy dëgg mooy Mamour Diallo moo ni man Mamour Diallo maa nekk au cerveau de ce complot. Adji Sarr maa nekk sa ginnaaw. Kon nag Mamour Diallo moom procureur da ko war a jëli ni ko ràpp ci kaso bi. Buñ paree ci moom, non dañoo am ay preuve.
Mais Dame,
Léegi nag
ci audio bi,
est-ce que rek nga
ñu def ay investigation ci ñeneen ñi bokk ci. Moo tax temps yi démb en tout cas ma ko seetaanee damaa ree bay bëgg dee, ma ne waaw léegi.
Daa commencé soppeeku mbaa
Non, yow déggoo li ma wax démb. Nee na en tout cas man musuma wax ne Sonko da ko violé wala violé wu ko. Alors que violé na ko, violé waat ko, violé waat ko di ak léegi nag démb mu ni non man musuma wax ni Musuma wax ni Sonko daf ko violé wala violé wu ko.
Ñëw 16 heures violé ko, ñëw 20 heures violé ko.
Xamul tax? Parce que un képp ku naa fekkul xam nga ne dossier bi nërmeelu na, comme na ma ko doon waxee ne deal bi daa kalaate. Deal bi kalaate na.
Mais dafa am lu ma la bëgg a laaj, Dame.
Yaa may dégg? Non, may ma rek ma daaneel.
Dafa am lu ma la bëgg a laaj.
Actuellement moom avocat boobu, li muy ragal mooy comme Adji Sarr da leen doon enregistré.
Mën na enregistré ku ne.
Mën na enregistré ku ne, te ñoom xam nañ leen def ci dossier bi. Moo tax actuellement dama lay wax, depuis audio yi fuité ba léegi, ñoom ñëpp de xoolal, ñoom ñi bokk ci complot bi dañoo tiit. Adji Sarr tuumaalul kenn. Adji Sarr xamalu ko intéressé. Issa, pour dalal sa xel, Adji Sarr nu mu génne ci situation bi la bëgg.
Non, man kay xalaatuma, damay laajte rek.
Non, dama lay wax man li ma gëm. Adji Sarr nu mu génne ci situation bi la bëgg. Parce que Adji Sarr addunaam yàq nañ ko. Adji Sarr victime la.
Elle se sent séquestrée.
Xale la boo xam ni.
Elle est séquestrée.
Elle est séquestrée. Elle est prise en otage par ay mag yoo xam ni am nañ problème bu ñu bëggoon a régler ak ab leader bu ñu ragal ne daa nar a remplacer leen ci nguur gi en 2024. Ñuy xool pexe guñ ko éliminer ci course bi. Dem utiliser une fille vulnérable boo xam ne ay waajuram xëy na nekkuñu ak moom, ñu xool nu ñuy jaaree pour yàq nit. Loolu moo tax Adji Sarr moom victime la. Te man li ma gëm mooy ay waajuram nañ dem jëli seen doom. Fi mu toll nii yëf yi kalaate na, nañ dem jëli seen doom. Waajuru Adji Sarr yi nañ dem, bu dee am nay mbokk Sénégal, nañ dem jëli seen doom. Seen doom dafa nekk en otage, en danger. Te bu boobaa bu ñu ko jëlee, comme moom ci situation bi ñëpp xam nañ ne wax na dëgg gi, wóor na ko ni moom kenn violé wu ko. Moo bu boobaa ñu sénégalais yi tamit ñu xam ne nit mën na juum moom Adji Sarr. Pourquoi? Parce que ñi ko juumloo dañoo am ay moyens.
Ñi ci seeni doom dee nag.
Waaw, moom may ma rek ci laaj. Non, ñooñu Mamour Diallo. Non, déggul ma la wax, dama ni c'est Mamour Diallo qui est au cœur de cette affaire.
Yow kenn Sarr xëyoon wax li ma laaj Assane Diouf démb ne naxee mbaay li ma leen waxoon yëpp dara amu ci. Yow di nga ko baal yow li nga xam ne moo xew nii yëpp.
Dama ne la may ma rek, may ma rek, dama ni man la loolu man la concerné, man Dame Mbodj. Xam nga lu ma gëm man? Adji Sarr victime la, te victime dañ koy yërëm. Man li ma gëm mooy Adji Sarr su fekkente ni position bi mu nekk mooy ak li mu wax ni moom kenn violé wu ko, mais dañ koo utiliser dugal ko ci lii parce que dañ koo am luñ ko dig ba nga xam ne am na yaakaar, te loolu lépp exploité nañ ko ba heure bii xam nañ affaire bi yàqu na. Adji Sarr, sénégalais yi war nañ ko mun baal, parce que surtout que ndey mbill gi nee na woon ci conférence de presse baal na ko, n'est-ce pas? Nee na baal na ko, ñëpp di ko dégg.
D'accord.
Maintenant kon li ma gëm mooy kin mënta baal nag mooy ki nga xam ne mooy cerveau gang bi, mooy Mamour Diallo. Moom la procureur di jëli ni ko ràpp ci kaso.
Mais pourquoi Mamour Diallo kese?
Waaw, mais non, déglu ma, mais da nga maa déglu, mais may ma ma daaneel. Xoolal, non, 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 bu waxee noonu day mel ni man dama ne moom kese la. Xoolal, j'ai pas dit que Mamour Diallo kese la. May ma rek, dama ni non, da nga may déglu, dama ni la moom xamul tax, parce que comme moom d'accord na, moo waxal boppam, bokkul ak ñeneen ñi. Ñeneen day am enquête, mais moom Mamour Diallo procureur mën na ko jëli tëj ko ci kaso parce que moo waxal boppam. Léegi nag maintenant ñeneen ñi ci des, ñi am ñoo àndoon ci complot bi ñëpp benn par benn, élément yi am yëpp ñu enquête leen, bu ñu xamee ne ñoo tax 14 nit dee. Parce que nag mënoo fee def ay tappale pour éliminer sa adversaire ci ay tappale, di dem jéem a naan da ngay taqal nit ne daa violé te violé wul, ba 14 nit dee ci ndax sénégalais dañoo génn di manifester. Loolu ci yow say ci say ay création yi bopp ba ay 14 nit dee ci, kooku man jàpp naan ki ko def, c'est extrêmement grave, mun ñu koo bàyyi muy vaquer à ses occupations. Li ma gëm mooy Mamour Diallo bu doon nguur gi dañ koo teg ci yoon, réew mi am justice. Comme ni ñu jàppee ñeneen ñi déglu woon ay audio, mais Clédor Sène bi ñu koy jàpp, mais benn audio la def. Te audio bi sax destiné wu ko, ñu daal di koy jëli le lendemain.
Si 6 heures du matin kay.
6 heures du matin dem këram, moom ak Assane Diouf dem jël leen, Guy Marius Sagna sax ma ca yoonam nekkul sax ñu jàppale ko. Waa léegi kon luy tee Mamour Diallo def audio bu Sénégal gépp partagé? Léegi lan la procureur di xaar pour jëli Mamour Diallo?
Peut-être mu ngi lay déglu, Mame Birame.
Mais daf ko war a jëli comme ni mu jëlee woon ñoom Assane Diouf bi ñu defee audio.
Pape Ndiaye, Pape Ndiaye.
Loolu mooy dëgg.